Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Am seen internet yu Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, jox leen seen wàccuwaay, am mbégte ak kontaan di jàkkaarloo ak yéen ci waxtu wi nii. Xam ngeen ni weer bi, mois bi ñu nekk nag, ñi ngi ci période électorale di waajal élection législative yi, ñu jàpp ko le 17 novembre 2024. Ñu am nag entretien bu spécial ak tête de liste bu parti PASTEF di Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu campagne bi ak bilan bi ñuy tiiral ci 6 jours yi nga xam ne weesu na. Serigne bi, maa ngi lay ziar.
Sëñ Saliou, maa ngi lay delloo ziar, di jiital ci nuyu ak siyaar bi ni ñu ko baaxoo di defee Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, te di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp. Di ñaan Yàlla émission bi wala entretien bi ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te Yàlla suturaal ñu bañ fi wax lu ñuy xeebe.
Sëriñ bi, ñu tàmbali campagne électorale bi dimanche bi ñu weesu, tey mu nekk 6 jours ngeen lu war département Mbacké ci commune bi. Boo ñu doon tiiral bilan, donte bilan sax gàtt na, mais ci 6 jours yi ñu weesu, lan lay doon?
Jërëjëf. Xanaa di bala ñoo tàmbali, di jaajëfal waa comité électoral département bi si njiital directeur de campagne Kaso Sène ak coordonnateur Babacar Gueye ak mboolem ñi mu àndal comité électoral département bi yëpp. Di jaajëfal comité électoral yi nga xam ne ñoo nekk ci communal yi, ndax ginnaaw bi ñu tegee comité électoral département, dañoo teg comité électoral communaux. Ku ci nekk liggéey ba nga ci war a def, yaa ngi koy def. Bu ñu doon tirer bilan ci 6 jours, comme ni nga ko waxee, gàtt na, mais satisfaction en 100% lañ ci am. Man dans ma part personnelle, ma nga xam ne maa jiite liste département bi, li ma gis ci 6 jours yi, buñ ci yemoon sax doy nañu bañ a continuer campagne. Waaw, ndax satisfaction lañ ci am. Te day mel ne maa ngi tooñ sama benn waaye léegi di ko wax ne ko man li ma bëgg sax mooy ñu xaaj caravane bi, jël yenn partie bi def ko photo opposant bi, di wane ne opposant am na ci département bi. Ndax ñun fi ñu dem yëpp, li ñu sentir mooy fii benn coalition fi am, mooy coalition Pastef, benn coalition moo fi am, mooy coalition bi président Ousmane Sonko jiitu. Te remarque boobu, tête de liste yi nekk ci Sénégal yëpp loolu lañ may wax. Kon fii au niveau département Mbacké, nga xam ne concernant moo tax ñuy waxtaan, 6 jours yi ci campagne bi, comité électoral yi nekk ci communal yëpp ak bi nekk département Mbacké, satisfaction daal lañ ci tiré ko na 100%.
Nan ngeen ko dundee ak commune bu Touba? Ñu war a xam ne ni sëriñ bi dafa interdit politique, seen programme naka ngeen koy déroulé si biir dëkk bi?
Waaw, moo tax ma ne maa ngi gërëm comité électoral communal yi, ndax comité électoral bu Touba ñoom dañoo tënk seen programme def ko ci ay panel ak porte à porte. Ndax c'est la première fois nag ci géopolitique bi, surtout ci législatif yi ñu nekk nii, innovation bi am nga xam ne moo tàmbali suñu tête de liste au niveau national, président Ousmane Sonko. Mu ne dëgg la, dina def ay caravane, mais dina def ay meeting. Meeting yi ci ay pôle la koy def, pôle yi mu tënk ko ci huit pôles. Ku gis campagne bi di nga xam ne en dehors de meeting sax, mais mën na koo tudde ay conférence le président Ousmane Sonko di mane. Conférence yooyu mu mane au niveau local, ñun loolu lañ adapté wu. Ndax boo gisee ci njiital comité électoral bu commune Touba, Mame Mor Sarr mooy kii bi, mooy directeur de campagne bi, am coordonnateur, am lépp. Seen programme ñoom dañ koo tënk ci ay panel. Panel yi gis nga tàmbali barki démb dalal nañ transporteurs yi. Gis nga transporteurs yi bi ñu leen dalalee, déglu nañ seen doléance, tënk ko ci terme de référentiel bi, xam programme fii bu 2050 lañ ci lan lañ ci nar. Barki démb dalal nañ entrepreneuriat nekk Touba, dalal nañ waa Modap. Noonu lañ koy continuer dalal secteur bi nekk Touba yëpp, ba buñ ciy jógee, bu législatif yi jeex, dinañ tënk programme bu am solo, doole ko ci référentiel 2050 bi. Ndax gis nga bi ñuy lancé programme 2050 bi, neen tëjaguñ ko, lu provisoire la loo xamante ne fii ak ñuy dem, buñ gisee yeneen ñu ci dolli, dinañ ko ci dolli. Kon moo tax ñun fii suñ programme ci li ñu ko tënk mooy def ko ci ay panel, en dehors des panel yi def ay porte à porte ak visite de proximité. Mais nag sàmm woon teg lépp loo xam ne nag sëñ bi tënk na ko ci ay tere, ñu jëm ko moytu suñ kéem lay kattan.
Wax nga léegi ni am nga yaakaar ke ni élection yi daanaka bu fekkoon suba la, jël ngeen raw kàddu gi ak coalition yu mag yi fi nekk, intercoalition Takku Wàllu ànd ak waa nu mu tudd di Sàmm Sa Kàddu ak Jàmm ak Njëriñ ñi nekk fii. Am nga yaakaar ke ni bu baax li amoon ci élection présidentielle yi ñu weesu moom mooy tollantiwaat ci élection législative?
Sëñ Saliou, xam naa da ngay def rôle journaliste di laaj rek, mais yow boo fekkee da ngaa tëddee njaaxaanaay di def di ma delloo la question bi, boo may dee tontu da nga naa ma sama aqulaay temps la fii gisoo fi kenn. Ñoom sax liñ privilégié mooy dem ci plateau yi di diaboliser, di wax lu dul dëgg, teg ko ci ak yàq der pour nit ñi jéem a réciter suñ liste. Contrairement, mais dafa fekk askanu Touba dañoo dugal seen xol président Ousmane Sonko pare, génn ko ci dina jafe lool. Lii génn askanu Touba seen xol ci président Ousmane Sonko, lu Ousmane Sonko moo koy def, mais du nekk loo xam ne ñoom ñoo koy inventé, nit ñi mën koo gëm. Kon jàpp naa ne ñoom heure bi li ñu doon xaar ci ñoom, ñoom ñu wax ñu bu ñu leen yónnee Assemblée nationale lan lañ fay taxawee, mais pas di indi ay débat yoo xamante débat yu suufee la. Xale bi am juróom-ñaari at sax boo ko waxee da koy réciter. Kon nag li ma gis mooy fii moom amuñ fi opposant.
Ñun suñu jëm bopp ñooy opposé wu suñu bopp, mais opposant boo xamante ni tax na teg na lu leer ci table ñu mën ko voter moom amul ci département bi.
Loolu ndax wóolu seen bopp?
Mais contrairement sax, opposant yoo xamante ni li ñuy mën ci campagne mooy ñu ne Ousmane Sonko ñu ànd, boo leen ñu woteelee bu ñu eggee Assemblée nationale.
Ah bon, loolu lay gars yi di wax.
Effectivement, loolu kay ñun ñëpp remarqué nañ ko. Boo leen ñu woteelee bu ñu eggee ñu ne Ousmane Sonko ñu ànd nangam ak nangam. Mais may xamal rek foofu yëpp ci nga may ma ko 30 secondes. Mooy Pastef benn liste la am, Ousmane Sonko benn liste la am. Ni ma ko waxee woon, képp ku ñëw yor ab leeram ne Ousmane Sonko la àndal, waxul dëgg. Képp ku xees pecc ñëw ne Ousmane Sonko la àndal, waxul dëgg. Fii Pastef benn candidat la ñu am, ku ko wooteel wooteel nga ko, mooy président Ousmane Sonko, te moo nekk ci liste bi, ànd ak ab benn bulletin boo xamante ni mooy bulletin couleur Pastef, amuñ beneen bulletin.
Naka ngeen dundee alliés yi nag? Te yéen a fi taxawoon bañ transhumance bi élection yi di jub si, gis nañ ay rumeur wax ni maire yi nekk si département bu Mbacké bi ñëw nañ jàppale coalition Pastef, te yéen a doon taxaw bañ ay li nga xam ne mooy transhumance. Bu ngeen ko nangoo tey, est-ce que du jaaxle moo ko waral?
Non, sëñ Saliou, ñun mosuñoo bañ mu transhumance sax du ma ko wax. Ñun li ñu yàgg wax mooy projet la ñu yor. Projet bi, képp koo xam ne say loxo set na, Sénégal ñor la, boo ñëwee ñu ànd, dañ lay tàllal loxo ne la kaa ñu ànd. Président Ousmane Sonko ne woon na Macky Sall sax bu pare woon pour bàyyi la nekk tuub pour ñëw na day ànd ak moom, ubbil na ko ay portam. Kon débat yooyu moom ñu koy wax mooy ñu xamul combat Pastef. Pastef bi ñu koy sos, ñi ko sosoon ñëpp matul 14. Kon bu doon dañuy ne parti la boo xamante ni képp ku nekkoon ci beneen parti doo milité wu Pastef, Pastef du toll nii mu toll. Ndax ñi ci bokk ñëpp ba tax mu nekk première parti ci Sénégal, 555 communes yëpp Pastef présent ci, 46 départements yi mennum Pastef moo ci am liste ci Sénégal, amul beneen liste bu ko am. 46 départements yëpp am nañ fa liste. Loolu bu fekkente ni am nañ ko, li ñu ko may mooy ubbi gu ubbi parti bi, képp ku ci gis sa bopp nga ñëw. Mais nag ci kaw képp ku président Ousmane Sonko di recevoir, moo xam muy maire, ndax man bi may recevoir maire département, man maa leen yóbbu, lam leen wax leer na, mooy fii parti la bu ñu yor ubbi ko pour ñëpp, mais nag ubbi luñ ko képp, ubbi luñ ko képp ku daan wax wax ju ñaaw, koo xamante ni yow xamoo ne politique dafa am ay limite, kooku suñu parti ubbi luñ la ko.
Yaakaar ne maire yi commune yi nekkoon fi amuñu woon taxawaay boobu noonu.
Non, yaa ngi woon ci département, maa ngi woon ci département bi. Man gisuma ci benn maire boo xamante ni ay propos am daana dépassé propos yi politique. Waaw, di dugg ci ay sujets yoo xam ne salte na. Ñëpp ku ko fi def tamit, bu la bu buñ gisee nga transhumé, mais booy yi moom dañ lay 24 heures rek génneel sa archive, loolu moom yomb na. Mais tey jii politique dafa war a changé ni ñu koy defee quand même, sëñ Saliou. Loolu ñun ñëpp ñoo war a marqué loolu. Mais nag en même temps yor parti boo xam ne da nga naan kat waa Pastef rek ñoom ñoo fi nekk, loolu moom Ousmane Sonko mosu ko wax te Pastef mosu ko wax.
Am na ci maire yoo xam ne jàpp nañ ni yorin bi ñu yoree woon seen commune jaarul yoon. Am na ci maire yoo xam ne nekkoon nañ ay ministre, lan leen dénkoon jàpp nañ ke ni rapport épingle nga leen, te yéen ngeen di wax jub jubal jubbanti, bu ñoo ñëwee si yéen, est-ce que du daw làqatu?
Non, loolu na sa xel dal, sëñ Saliou. Xam nga ñun duñ yoon te séparation de pouvoir daa am. Bañ nañ ko bi ñu toogee, li ñu njëkk a def mooy wotee agis ci justice bi. Def nañ ko ay fan yu bëree bëri, ñu tënk ni ñu war a réformer justice bi. Kon ñun amul benn nit boo xamante ni Ousmane Sonko wax na ko ba ci président Ousmane Sonko bu defee lu dul yoon, ñun député yi dinañ dem dindi mbalaanu kiiraayam ne yoon na nga ko topp. Kon li ma wax rek mooy ñun Pastef am nañ leader boo xamante ni, ni ma ko waxee woon, du Yàlla du yonent bi, waaye nag Yàlla may na ko gis-gis bu sori. Képp koo xam ne da ngaa bokk Pastef, war ngaa wóolu leader bi ba ne lépp lu mu def ànd naa ci à 100%. Ndax bu ñëwee ba ci cëppaandaw gi dañuy yey. Ndax xam nga fan yi yëpp bi muy door a génn kaso, li yenn ci opposant bi da wax mooy dafa négocier, dafa deal ak Macky Sall, loolu tax mu génn kaso. Na wax ci loi amnistie bi. Xam nga déggoo Ousmane Sonko, déggoo bi mu génnee ba léegi mosoo ko dégg mu ne dina abroger loi bi bu ñëwee buñ toogee. Kañ nga ko dégg mu wax ko? Démb bi mu demee Ziguinchor. Lan moo tax mu taamu Ziguinchor waxee ko fa?
Est-ce que duñu fa faatu si ay
Jërëjëf, jërëjëf. Pël moo neex a jàngal ay làkk. Kon loolu rek war naa war ne lépp lu jot dina ko wax fa mu ko war a waxe. Ndax boo xoolee mili, ndax Ousmane Sonko bi mu génnee ci kaso bi ba léegi, muy ci koor ga, depuis koor ga, mois de avril, mois de mars ba léegi, musta prononcé wu ci loi amnistie bi. Mais daa bàyyi, daa dem ba fa victime yi ëppee ca Ziguinchor. C'est la première fois démb nga dégg ko mu ne bu Yàlla dogalee ñu am majorité Assemblée nationale, loi bi ñu njëkk a dugal Assemblée nationale mooy retirer loi amnistie bi, retirer loi amnistie bi. Kon nag loolu war naa tax suñu xel dal ci ne Pastef du làqukaay.
Mais retirer loi amnistie boobu noonu du nekk risque ci seen tête de liste bii di Ousmane Sonko?
Non, du nekk risque. Xam nga ñun liñ bëgg mooy dafa am loo xam ne dafa am, sëñ Saliou, mu fekk la Sénégal, fekk ma Sénégal, ay bakkan faatu ci. Bakkan yooyu faatu, pour ñoom ñu tàlli fañ tëdd, il faut que li tax ñu génnoon di xeex, loolu leer ci seen bopp lan la.
Mais est-ce que du moom?
Non, xam Ousmane Sonko amul risque, luy nekk risque ci moom amul.
moom
Ndax moom moo gën a set couleur mur bii, mooy dafa weex tar, amul lu mu cay def. Dafa taxaw wax ne mars 2021 biñ ko libéré ci garde à vue boobu ñu ko defoon, première déclaration ci kanamu waa M2D ni lii bu ma ci laaloon, billahi wallahi wa taala, du ma def déclaration benn bakkan di ci faatu. Demande meeting Ziguinchor waxaat ko fa, continuer di ko wax ne bu projet bi amee dina leer. Bi projet bi amee, lu ñu wax, lan lañ gi ñoon Ousmane Sonko, lan lañ ko mujj àttee?
Kon jàpp naa ne loolu bu mbir yi leerul, xale yi faatu woon seen fañ tëdd duñ fa tàlle. Moo tax ñun Pastef, position bi ñu ci amee woon, bi ñu ko indee Assemblée nationale, ñu ne loi bi duñ ko wote. Kon jàpp naa ne loolu moom, sëñ Saliou, amul luy nekk risque ci ñun. Te Sénégalais yi loolu la ñu xaar, mooy loi boobu baaxul, ñu abrogé ko, dindi ko ba mu set wicc. Ñi rey xale yi, 81 personnes yi faatu, ñi leen rey, xale yi ci nekk victime, ñi leen teg victime boobu, ñi ci ñàkk seen liggéey, ñi leen ko teg, police yi nga xamante, gendarme yi nga xam disparaître nañ depuis boobu ba léegi, ñi leen réerloo wa ilaa bu dee dañoo faatu, ñu leen rey, ñëpp yoon xam ko, ñu du tëggaat beneen Sénégal bu bees.
Yéen a ngi nekk département Mbacké, gis ngeen ne am bari na ay jafe-jafe yu bari lu ñuy dund te ñu ngi koy yaakaar ci nguur gi. Bu Yàlla dogalee ba ngeen dem Assemblée nationale, lan la waa Touba war a xaar ci yéen?
Jërëjëf sëñ Saliou. Xam nga man dama ko wax démb Kéré Mbaye, man du ma député Pastef la, mooy Pastef ñoom investir ci liste bi pour moo war a dem Assemblée nationale. Dinaa défendre programme président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Bépp loi bu ñu fa indi dinaa ko défendre. Mais nag dinaa Mais dinaa am position.
Tegee ci yoon.
Ma yeggale tuuti rek. Dinaa am position bu wér ci département bi, ba département bi xam ne député département Mbacké laa. Position boobu mooy ministre bu fa ñëw, indi fa programme, indi fa budget pour ñu voter la ko. Budget boobu dinaa la laaj lan la ci département Mbacké am. Budget boobu boo ma tegalul critères yu leer nañ dama département Mbacké am nañ ci lii, pare nañ pour jël en compte département Mbacké solution yi pour saafara ko. Man budget boobu Cheikh Thioro Mbacké dinaa ca maandu. Te bu ma ca maandoo, bu ma jàkkaarloo son excellence président Bassirou Diomaye Faye, dinaa ne ko lii tax ma maandu ci. Ndax politique it bu ma koy def, saafara yi nekk ci département Mbacké pour ñu indi ay saafara moo tax ma di ko def. Ndax depuis 2016 maa ngi ci politique. Dem naa ci commune bu nekk, dem naa fa village bu nekk, teg naa fa sama tànk. Gis naa jafe-jafe yi nga xam ne département Mbacké ñu ngi koy dund, rawatina commune bu Touba. Ndax commune bu Touba, bu ñu wax département Mbacké, commune bu Touba moo tax. Ndax bu ñu nee département Mbacké mooy département bi gën a peuplé ci Sénégal. ANSD wax loolu, Touba moo tax. Te bëri na commune bu Touba village yu ci bokk yoo xamante ni jëmmi commune ba sax boo fa demee ne village yi ci commune bu Touba la bokk, daanaka xamuñ ko woon ci lañ bokk. Ndax sentiruñ seen bopp ci commune bu Touba. Kon jàpp naa ne état bi war na ci jël indi ay saafara, mais ne li tax mu indi ay saafara mooy état bi duñ ay jinne, duñ ay malaaka, ay nit lañ. Ñun représentant du peuple yi ñu am, ñu dugg ci gox yi ak gox goxaan yi, xam seen saafara, xam seen jafe-jafe. Ñun ñoo ci war a dem Assemblée nationale, au lieu que ñu nekk fa di fa xeex, wala ñu ne fa di saagante, wala ñu ne fa di wax wax joo xamante ni day comédie, nit ñi duñu reetaan. Contrairement, dañ faa war a wax jafe-jafe département Mbacké. Te incha Allah rabbi jël naa ay engagement, man Cheikh Thioro, tête de liste département fii ci Pastef. Su ñu yeggee Assemblée nationale dañ fa am taxawaay bu mat sëkk comme nañ ko amoon ci depuis 2 ans yi.
Gis nañ projet bi ngeen taxawal horizon 2050, huit pôles yi nga xam ne moo ne ci biir région Diourbel, particulièrement département Mbacké, am nañ ci taxawaay bu am solo. Loolu tamit yéen a ngi koy dundaloo waa Touba ba ñu ciy bàyyi xel bu ñu àggee ci élection.
Waaw, xam nga comme que ñun Touba dañu fay tere politique, mënuñoo dem ci askan wi expliquer leen ko. Moo tax ñu taamu panel yi. Kon foofu ci lay profité waale rendre hommage waa comité électoral bi nekk Touba, te directeur de campagne Mame Mor Sarr nekk ci seen bopp ak ñi ñu ko seqal ñëpp. Surtout nag waa pôle communication, ñoom Babacar Sarr, ñoom Pape Moussa, ñoom Abdou Diakhaté Saliou, ñoom Cheikh Mbeng, am nañ ci taxawaay bu am solo. Bis bu Yàlla sàkk dinañ dalal genn kuréel ci Touba, ñëw ñu expliquer leen référentiel boobu lan la ci Pastef nar ak yan jafe, yan saafara lañ pour pare pour indi ko fii ci Touba. Li ci gën a fees mooy manqué ndox mi. Gis nga programme autoroute de l'eau boobu nga xamante ni programme bi toll na ci huit, xaalis bi liñ ko war a financé toll na ci 800 milliards.
Autoroute de l'eau.
Projet phare bu toll na amul ci programme Pastef. 800 milliards rek pour indi saafara pour jafe-jafe ndoxum Touba bi. Loolu jàpp naa ne waa Touba yëpp war nañ ko applaudir. Te noonu lañ ko fas yéene toppee ci bépp jafe-jafe, mooy wàllu industrie yi nga xamante war nañ ko, ay zone industrie yi war ñu war a def, yi ñu war a def Touba, wàllu assainissement Touba bi ak Touba nga xam ne benn métier am muy jaayum gerte. Te dégg nga premier ministre keroog bi mu demee Kaolack, discours bu responsable bi mu fi def, wax ne DG Sonacos moo ko wax ne ko ren fas yéenewul benn doomu gerte génn ci dëkk bi dem Siin. Pare na pour jël engagement moom Sonacos, bépp gerte bu ñoree Sénégal, wax na ministre des finances mu jox Sonacos xaalis bu doy pour ñu jënd ko. Loolu rek déjà innovation la, ay rupture la. Kon jàpp naa ne loolu dañu ko war a applaudir. Te ni mu ko waxee Saloum, noonu la ko mën a waxee Touba. Ndax bu ñuy wax gerte nag ci Sénégal, dëgg-dëgg Touba moo tax. Waaw, bu ñuy wax gerte ci Sénégal, dëgg-dëgg Touba moo tax. Ndax marché gerte bi gën a mag Touba la nekk, muy gaar bu ndaw.
Muy gaar bu ndaw. Yéen a ngi bàyyi xel ndaw ñi, jeunesse bi leen topp, rawatina Touba nga xam ne manqué xëy mi moom jafe-jafe lay doon la si doon.
Waaw, xam nga loolu dama koy wax rek, barki démb am na fu ma dem wax fa, ndax dafa am loo xamante ni bu dee Cheikh Mahmoudul Mountakha moo ko mën a xalaat, asamaan nag ñu jiite état bi. Ndax ba fan yële jàll bi fa son excellence ñëwee, président Bassirou Diomaye ñoo àndoon. Cheikh Mamadou Mountakha bi président Bassirou Diomaye waxee ba daaneel, wax ci emploi yi mu bëgg a créer Touba, daf ne ko dafa mel da ngaa sàq mi sama lañ ci. Bu ma paree woon ci liggéey université bi, li ma jëloon décision def ko mooy créer usine fii ci Touba pour ndaw ñu mën a liggéey. Ndax xam naa ne ndaw ñi amuñ formation, buñ jàngee alxuraan pare amuñ lu ñu mën a def. Lu ci bëree bëri seen métier xam nga ko, yaa ma ko gën a xam, ndax gën a Touba nga gën a Touba la. Kon jàpp naa ne li ñu war a def rek mooy créer fi ay zone industrie. Loolu nag état war na ko mën a def, mais ay secteur privé bi it Loolu état war na cee mën a jouer rôle bu am solo. Mais état war naa doole secteur privé bi, ndax état mënut a jox ñëpp emploi.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne fii moom ndaw ñi xam nga ko, xam naa ko, ndax gone Touba nga, gone Touba la.
Effectivement.
Xam nañ bu baax a baax ndaw ñi buñ leen séeréwul, wutal leen liggéey, 10 ans yi ci kanam yow bul comprendre Touba nan la mën a mel.
Effectivement.
Waaw, ndax yàgg naa ko wax, manifestation yi am Sénégal depuis 2021 ba fii may waxee nii, fii gën a dégénéré wu ci Sénégal fan la? Mbacké.
Ah oui, ah oui.
Ndaw ñooñu nag niñ la fa war a bale 2021, combat boo yëkkati ñu ànd ci ak yow.
Ñu ànd ci.
Xeex boo yëkkati ñu ànd ci ak yow. Bu ñu gisul seen bopp 3 ans, 4 ans, noonu la ñuy nekk contre yow.
Ah oui, dañuy Déedéet, dëgg la de.
Mbir yi amul secret, sëñ Saliou. Waaw, nit ñi da nga leen a wax lu seen xel nangu, ba pare dox jëm ci.
Ah oui.
Boo leen waxee lu seen xel nangu ñu tàccu. Ndax wax naa ko, waxati ko, man politique jàpp naa ne ay fan yu néew ma ci dese wala at yu néew bu ma gisul lu ma xam. Ndax wax naa ko démb Kéré Mbaye, man ñëwanatuma yàlla dem Kéré Mbaye teg fa sama tànk naan leen dee leen defal nangam, dee def nangam. Man kay li ma gëm mooy bu ñu waa Kéré joxee majorité assemblée nationale, waa Sadio jox ñu majorité assemblée nationale, waa Madina jox ñu ko, waa Missirah jox ñu ko, état bi dina teg ci dëkk yooyu acte yu wér, ma door faa delluwaat di politique.
Nga Door faa dem di politique.
Lu ko mooy nag dinaa croiser sama bras ne lee waroon def, dinaa état bi mu jël ay responsabilité. Ndax nag lu ma bëgg Ousmane Sonko bëgg Ousmane Sonko, lu ma bëgg son excellence président Bassirou Diomaye Bassirou Diomaye, dëgg-dëgg na waa Touba ma leen gënal, waa département Mbacké ñoo ma leen gënal.
Gis na ni sa biir wax da ngay wax ne bu ngeen joxee majorité, su ngeen joxee majorité, te seen tête de liste la fois passée, at yee weesu, doon na wax ka ni état bu amul majorité teewut war na mën a liggéey. Tey ngeen bëgg a imposer ni wax ni bu ngeen amul majorité du ngeen mën a liggéey. Ñaari wax yooyu.
Non, sëñ Saliou, loolu day fekk opposant yu responsable di opposé wu. Ndax ku ci nekk yow yenn tête de liste yi, dégg nga li ñuy wax ci plateau télévision yi. Tête de liste kooku ñu wax Laay Sangara moo taxaw ci plateau télévision, ñëpp di ko dégg, dégg nga propos yi mu wax. Ñun bu ñu amee majorité assemblée nationale dañ ñëw romb nañ sax les cohabitations. Ne avion sax dootul naa war a ci dëkk bi. Kooku yow, est-ce que yow imagine nga yow jël sa carte di ko wotel? Kon bu ñuy wax président Ousmane Sonko 2022 buy wax ne boo leen joxee majorité boobu dinañ gunge état bi ci yàqu-yàqu yi fi am. Ndax ñun ñëpp gis nañ bërki démb bi muy def point de presse, ànd koog ministre des finances, ànd koog ministre de économie, Ànd koog ministre de budget.
Budget, économie.
Dégg nga li mu wax, yàqu-yàqu yi mu wax ne moom lañ fekk ci réew mi. Kon yàqu-yàqu yooyu pour PM gàttandu woon ko, pour coalition Yewwi Askan Wi gàttandu woon ko. Jamono yooyu lañ doon laaj assemblée nationale pour gunge woon gouvernement bi fi nekk ci 2 ans yi fi nekkoon. Ndax nag yow néewoo ci biir, man maa ngi ci biir. Man xam naa bu baax a baax a baax ñii liñ def ci njaaxum ci réew mi. Te buñ amee majorité ba commencé leen a convoqué, indi leen assemblée nationale, indi leen ci kanamu yoon, ñu xam liñ def ci réew mi, barke Serigne Touba dootuñ doon dara ci réew mi.
Ah bon?
Barke alxuraan dootuñ doon dara ci réew mi. Maanaam foo ko xalaat, ministère boo dem lañ fa def mara détail, direction boo dem lañ fa def mara détail. Moo tax 2022 Ousmane Sonko wax jamono jooju dafa bëgg am majorité assemblée nationale pour 2 ans yi dese Macky Sall ñu gunge ko pour mën a wàññi dégâts bi ci yàqu-yàqu yi. Jamono yi wax ndax yow ta Touba nga dëkk, Touba la dëkk. Ñaata lañ wax ne def nañ ko assainissement Touba?
45 milliards.
Bërki démb dégg naa ci benn vocal bu xorom, waa ji ne ñi ngi sant Macky Sall mi ne def na 45 milliards ci jumaa ji, ndax bu ko fi defutoon tey jii kenn du mën a dugg ci jumaa ji. Kon loolu moo lay wan rek yow loolu rek doyoon na ci ne jamono yooyu 2022 dañoo waroon na wàññi yàqu-yàqu yi. Moo taxoon Ousmane Sonko di wax, mais woyu yi ñu jàkkaarool ñu ne dañu opposé.
Nga jàpp ni ñoom dañoo
Déglu rek, ñoom majorité taxu leen a jóg de, immunité parlementaire moo leen tax a jóg. Na leer, ndax ku ne ci ñoom xeeb nga salaire député, xeeb nga nekk député. Mais nag Ousmane Sonko wax na leen ko barki démb Kaolack, immunité parlementaire ci benn fan lañ koy dindi, ci benn fan. Te xam na ñoo xam ne moom dañu am député.
Est-ce que
Ndax mën nañoo jàll prix forest, ay Amadou Ba ak ay Samba Sa Kaddu yi mën nañoo am prix forest jàll nekk benn député. Mais li wóor ba wóor mooy seen immunité parlementaire buñ installé assemblée ba ci suba sax, man maay njëkk a proposé nañ dindi seen immunité parlementaire. Ndax li ñu def ci réew mi ne kenn du ko bàyyi noonu.
Xam naa li des si waxtu bi sax bëreegul te sa temps mi ngi dem. Violence yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci campagne bi, seen tête de liste ñu cortège bi nga xam ne moo nekkoon Koungheul, yéen ñeenti département Mbacké, ndax dund ngeen ci violence bi am déet, ak ban message nga ciy jàllale?
Non, violence moom fu mu mën a jógee ak ku ko mën a def rafetul, te dañ koy ñaawlu, te violence bokkul ci politique. Te ku gis ñun suñu campagne ci niñ ko tërale, ci niñ ko tegee, di nga xam ne ñun mënut a ànd ak violence. Mais nag ni ko Ousmane Sonko waxee, premier ministre Ousmane Sonko di président parti Pastef, mooy képp kuy song Pastef damaa yaakaar da ngay xaru.
Mais kaddu yooyu nag, est-ce que nekkul kaddu yu xaw a dëgër tuuti en tant que premier ministre?
Yow jullit nga, buñ la songee sax bëgg a faat sa bakkan, yow yaa ëpp droit ci kooku la song.
Mais en tant que premier ministre war na taxaw wax ne ku song Pastef.
Da ngay effectivement lan la war wax loolu? Kon ku song Pastef ñëw leen song Pastef, loolu bëgg wax, loolu war a wax.
Mais mënoon naa tenir kaddu message yu
Non, nañ jàll ci loolu rek. Non, Ousmane Sonko moom ku gën a responsable yeewul ci réew mi, moo gën a responsable ci réew mi, amul ko gën a responsable. Kon foofu moom nañ ko tëj. Kon daal li wér ba wóor mooy ñun au niveau département Mbacké, nit ku ñu ñemee song taxaw fi. Son cortège bi xam ne ku rep rek moo koy song.
Ku rep rek, ndax yow mënoo yor ñaari oto, benn oto boo xamante ni boo dawee tuuti panne carburant, daan da ngay song Pastef.
Mais opposant bi bëri neen waa Pastef ñoom ñooy songaate. Gis na li amoon Dakar.
Fii nga taxawal nii, fii la waa APR seen permanence bi nekk. Depuis booba léegi tijjiwuñ ko sax, te gisoo benn photo ñu xoos ko fi wala ñu pilis ko fi, te ñu nekk ñoom ñoo taxawal. Loolu rek exemple la boo xamante ne war dañ ko tiile ci Sénégal yëpp. Fii jàmm fi am, ndax li tax jàmm moo fi war a am te moo fi amit mooy ñin ñi ne ci liste yëpp ay mbokk lañ.
Dëgg la de, dëgg la, Sénégal dafa xat ko.
Waaw, tey jii man su ma xasee Modou Mbacké Bara Dolly, sama bopp laa xas. Modou Mbacké Bara Dolly su ma xasee, boppam la xas. Mënuñoo xasante. Mën nañoo jubóo ci ay politique. Ñoom la politique tere nelaw. Ñoom la politique jaral ñuy wax wax ji ñaaw. Ñoom la politique jaral ñun bu ñu waxee dara ñu déformé ko, yóbbu ko fu mu nekkul. Yow barki démb dégg nga fii ñu ne Cheikh Thioro moo ne ceddo yi ñoo gën doomi soxna si, dagg vidéo ba complètement. Yow dégg nga ko, dégg naa ko.
Waaw, jur na.
Te boobu waxi yonent bi, hadis laa nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ki gën ci yéen bi ngeen tuubagul, bu ngeen tuubee it moo leen di gën. Ñu dagg loola. Seydina Omar ibn Khattab bi muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan moo ko taxoon a jóg? Jël bakkanu yonent bi. Ci diggante boobu jël tuubee, moo nekk ñaareelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ceddo la woon, dugg ci lislaam, fekk fi ay jullit yoo xamante ni ñoo xeex, mu ñëw nekk kilifa ci seen kaw. Exemple boobu laa lay waxe. Ñu jël loola dagg ko ne Cheikh Thioro nee nangam ak nangam di wër di yaa ma gën a xam. Kon ñoom nañ wuti argument te xam ne politique bi dafa leen dépassé. Xam nga yóbbu woon naa leen retraite politique 2022, ñu la nga xamante ñëwaat. Élection législative bu jàllee, kenn ci ñoom dootul politique ci département bi. Kenn ci ñoom. Xanaa nga ñàkk jom, donte amuñ jom nag. Waaw, ndax ñoom ASC mine defet daa leen tudde. Luñ gën a am defet gën a dugg ci askan wi, ndax bu ñu amoon jom dootuñ dekkat ci askan Touba di waxat, ndax askan Touba xam nañ ñoom ñooy ñan. Xam nañ depuis 1980 nangam ba léegi lan lañ mas di ñëw ci wax askan wi. Mooy bu ñu demee ba politique ba seen mandat di waaj jeex, ñu wut ñaari machine wala yóbbu ci village yi. Waaw, yóbbu fa ay paan, yóbbu fa ay bale. Politique boobu dafa xewi. Député war naa def social, mais député dañ ko gën a xaare mooy mu teg état bi pression ba état bi liggéey ab goxam. Département yi ci Sénégal, département Mbacké moo ci gën a dellu gannaaw. Te département Mbacké, état bu mos a ñëw am nañ fa ay député.
Dëgg la de.
Départ état bu ñëw am nañ fa ay député. Man de, billahi lazi laa ilaaha illa huwa, président Bassirou Diomaye bu liggéeyul département Mbacké liggéey ba mu fa war a liggéey, ma bàyyi politique, dinaa ko xeex.
Waaw, njort ni askan wi Touba ñi ngi lay gis te ñi ngi lay seetaan, je pense ñi ngi dund yaakaar boobu noonu que bu ñu àggee daañu am bu wuuteeg ensemble.
Non, sëñ Saliou, man li ma bëgg a dalal xel ci askan Touba, ñi ma xam waxuma leen, ndax xam nañu ba pare. Man politique gu ma, man damay jaamu Yàlla ci lii ma nekk. Politique gu ma ci, dama ciy jaamu Yàlla. Man li ma bëgg mooy bu ñu demee ba ma bàyyi politique, ma bàyyi politique te yàggatul, askanu Touba ne lii kat bi Cheikh Thioro di politique moo taxoon ñu am ko. Waaw, mooy ñu réaliser dëkk yi gën a mag ñàkk ndox, ñu yóbbu fa ndox. Ndax tey jii boo gisee Touba xat buñ ne mooy dëkk bi ëpp ay nit ci Sénégal, mooy commune yi wër Touba ak village yi wër Touba. État dafa deful dara bañ bàyyi seen village ñoo di buuxante Touba. Tey jii yow boo dëkkee ci genn kër, ñu gis ne kër gi këru terrasse la, liibaru ceeb mën na faa génne, sa kër dañ koy ran. Kon Touba sëñ bi am na lu man. Mais man sama rêve dëgg-dëgg mooy bu ñu doxee 2 at, 3 at, ñu sentir ne Touba ca kanam war nañ koo dissoudre, ndax Touba ca kanam lim chargé woon lépp, état jël na ko en charge. Seen si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mooy wax ne fu bit si am benn voilà waru fa am. Boo gisee Touba ca kanam judd, xam nga lan lay signifier? Mooy échec gu état échec ci Touba ak maire bi échec gu échec ci Touba.
Loolu moo war lépp.
Dama ne Touba ca kanam ñu ngi rafetlu seen liggéey, mais Touba ca kanam li tax mu judd mooy dañoo dem ba sentir ne état taxawul Touba, maire bi taxawul Touba.
État bi la ak li mu def lépp.
Non, yow loolu yaa ko gis, te loolu boo génnee wax ko waa Touba dal sa kaw. Waaw, kon dama ne boo gisee Touba ci kanam juddu, man sama rêve mooy buñ doxalee 2 at, 3 at, son excellence président Bassirou Diomaye Faye ak premier Ousmane Sonko, Sénégal yëpp ne Touba ca kanam nañ ko dissoudre, ndax état bi kat li war Touba ca kanam def moo ko war a def. Ndax Touba ca kanam bu ñu nee bay defar ay tali, loolu du waruñ ko def. Boobaa Touba ca kanam, xam nga la moo war a nekk son social? Man sama rêve, xam nga la moo war a nekk Touba ca kanam so liggéeyam ci kanam tuuti mooy social.
Social rek.
Mais réalisation yi nga xamante état moo ko war a def, te loolu dañ ci teg pression état bi, ndax ñun dañuy contribuer ci budget Sénégal. Dañoo war a dépasser maanaam état yi fi ñuy këll këlle ak fu ñuy loolu, état bi ma nekk bee keneen nekk ci war a yam. Xam nga wax, man lu ma bëgg Ousmane Sonko, bëgg Ousmane Sonko di ko défendre, xam ne am na yéene ci Touba moo tax ma di ko défendre, xam ne yërëm na askan Touba moo tax ma di ko défendre.
Kaddu yi Cheikh Thioro di wax, est-ce que du bëgg ñu fal ko rek moo tax?
Non, man fal nañ ma ba pare. Fii xam nga ne moos li wër wër ma Sëñ Saliou, su ma campagne woon tamit dañ may fal. Kon ne su ma bëggoon ñu fal ma, Sëñ Saliou, bu doon kàddu yi damay force ñu dugal ma liste nationale, am naa légitimité boobu. Man su ma bëggoon a nekk cinq premières liste nationale dama fay nekk. Mais bëgg nekk député département moo tax ma ñëw.
Comme ni ko ñeneen ñi defee, est-ce que nekkul risque nag si yow nga ñëw bokk ci nekk si liste départementale?
Kon lu moo tax ma ñëw, loolu du ma ci tontu. Moo tax ma ñëw buuxante ci liste département bi, pour bu ma faloo, bu ma eggee di waxal département bi, kenn du ne ma kat sëñ Cheikh Thioro daa war nangam wala daa war nangam. Man daal politique Dama koy def. Boo gisee ñu di ma ci saaga, di ma ci dëkkale, dégg bu ma dëkkul lépp, d'accord naa ci.
Ak ñi nga xam ne xaddi nañ ci parti bi ak lu nekk, ñi ngi ko wax ni sëñ Cheikh daa xatal parti bi.
Waaw, loolu moom amu, loolu amu ci tontu.
Waaye ñi ngi si dernier kii bi, président moom kañ la fi ñëw? Ousmane Sonko kañ lay di amal fii meeting fii?
Waaw, loolu yàggul, loolu surprise lañ koy def.
Ah bon?
Te jàpp naa ne ginnaaw Casamance daf ñoo dévier. Nioro sax Nioro sax dañuy yàpp.
Waaw, Ziguinchor dévier nañ.
Ba dégg sax sama seex bi Ismaïla Diallo naan dina jël, mais li ma wóor ba wóor daal mooy mobilisation bu nit musul gis ci Sénégal, nañ ko xaar Mbàkke.
Mais loolu su ngeen ko teelu te wax, ndax mbooloo mi dinañ ñëw?
Loolu buñ ne suba la, buñ ne woon suba la ci minuit Ousmane Sonko war a ñëw. Bu ñëwee dina fa gis lu kawe njortam. Département Mbacké, Ousmane Sonko dee rek mooy tax ñu tàggale ko. Dañoo sequl bàyyante.
Ah bon? Tey lan mooy programme bi seen coalition département bi?
Waaw, tey nag programme bi xat na trop. Waaw, mais nag bala maa wax foofu damay gërëm waa Rafah TV. Ndax vraiment accompagné nañu ci campagne bi. Gis nga yéen a tax campagne bi àdduna bi yëpp.
Seen ñu bëri nee na seen communication bi jàllul parce que
Ak ngay léegi
nag très rare la ñuy gisee image sëñ Cheikh Thioro ci commune yeeg yooyu.
Waaw, léegi jàll na. Waaw, léegi nag à partir de maintenant avec Rafah TV yaakaar naa dina egg.
Waaw, léppay jàll incha Allah.
Di gërëmaat nag presse bi ñu topp yëpp.
Ndeysaan.
Muy suñu premier partenaire. Ay IYAT TV ak presse bi yëpp rek. Di leen gërëm, di leen jaajëfal. Te xam ne presse dafa am rôle bu am solo ci Sénégal.
Effectivement.
Surtout nag presse département bi.
Ah oui.
Ndax département bi it da ngeen ci am rôle bu am solo. Boo leen war a accompagner état bi li mu fi def. Ak li fi état bi defu tamit ngeen di ko soññ pour ñu def ko. Pas rek ngeen di jox seen antenne yi ñoo xamante ni saaga wax ju ñaaw moo nekk seen métier. Dëgg-dëgg daal war nañoo changer mentalité bi.
Méthode bi.
Mais war nañoo changer it taxawaay bi. Ci ñu xam ne Touba li ñuy respecté ñun ñoo koy wanal suñu bopp. Nit mun laa respecté, respecté woo sa bopp.
Déedéet.
Waaw, boo demee ba Assemblée nationale askan wi yëpp yónni la fa di la déglu, war ngaa mën a am kàddu yu responsable yoo xamante ni mooy tax nit ñi respecté la. Ndax man en 2022 bi ma nekkee député, ma gis ne Sëñ Mountakha effort yi mu def pour taxawal université, état bi war na ko fa accompagner. Ma gis ne subvention bi néew na lool pour université bi, man maa taxaw devant ministre des finances ne ko subvention bi ngeen subventionné université bi dafa tuuti. Ndax université bu ko Sëñ Mountakha tabaxee, tabaxu ko pour ay doomam, tabaxu ko pour doomi Murid, daf koo tabax pour Sénégal yëpp. Te université bi ay Burkinabé jàngewuñ fa, ay Maliens jàngewuñ fa. Même bu ñu fi ñëwee di jàng it ñoo ci gën a néew. Ay Sénégalais fi jànge. Kon jàngalekat ya fay nekk, état moo leen war a jël en charge. État moo leen war a fay. Beneen bi ci toppaat, état moo war a def subvention bu wér yi muy def université Assane Seck bu ci Ziguinchor, di ko def université bu Bambey, di ko def université mu def ko bu Cheikh Amadou Mountakha. Ni ma ko doon waxee état Macky Sall bi nag, noonu lay continuer di ko état Bassirou Diomaye Faye bi. Mooy université Touba bii. Maa ngi koy wax docteur Abdourahmane Diouf, jàngalekat la. Ku fi ñëw di nga xam ne université bi état war na koo gën a téye. Waaw, état war na ko gën a téye. Di encourager nag ñi nga xamante ni ñoo am initiative pour taxawu ñàng mi ci Touba. Ndax Touba war nañ ci gën a waxtaan, ñu xool nu mu mën a amee école yu mel noonu. Waaw, loolu daal laa am ci ay kàddu yoo xam ne dinaa ko yëkkati. Te gëm naa daal ñun programme bi ñu am, projet bi ñu am fii ba 2050, am nañ programme pour Sénégal. Mais nag bëgg nañ buñ cay toll, ay doomi Touba am ay responsabilités yu wér ci gouvernement bi. Te loolu nag li tax ñu mën koo am, li tax ñu mën koo def, mooy doomi Touba yi dugg ci fonction publique bi, dugg ci état yi, dugg ci service yi. Te loolu ñu ngi fi.
2050 sori na de si quinquennat yi bii nii.
Quinquennat yi li ñu ciy teg dina leer te Sénégal yi dinañ ko gis.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Voilà, di sant, amoon mbégte jàkkaarloo ak moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké, nekkoon nekk tête de liste bu parti bi Pastef fii si département bu Mbacké. Ñu amoon ak moom ak entretien, di ko jaajëfal ndax waxtu bi xatoon na si moom, waaye mu nangul ñu ko. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant Mamor bi nga xam ne mii woon ci wet gi, di ko jaajëfal moom itam ci liggéey bu am solo bi, di sant mboolem internet yu Rafah TV, di leen jaajëfal, jox leen di daje beneen jamono incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV kumpa tàggoon ak yéen.